Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ci en direct.
Na ko nguufaan, coppati na yel ba, coppati na yel ba, di nga si génnam déet? Coppati nañ sa yel, xar ngolli, wër ndomba, ay waay, penalty. Doom bi lay sol naa yére, dama fàtte piliver ba ndeysaan. Waaw waaw, penalty wu lambu. Oh, Top 5 daan nañ la. Oh. Coppati yel, coppati na yel ba. Waaw waaw, Mono Ndos dugg na bâtiment ba mu jeex. Fu ñu jëm? Bâtiment, bâtiment, di ci génnam déet? Bâtiment ak ki nga xam mooy Mono Ndos. La ilaha illallah, ñu xool. Bâtiment, la ilaha illallah. Oh, penalty, beneen penalty. Waagaan wër na ko ndombo moom tamit. Combat yi si diggi géew bi saf nañ. La ilaha illallah, Waagaan daan na, Waagaan daan na, ñu delluwaat. Waaw, jëlante nañ ndeysaan. Waaw waaw, bâtiment wër na ko ndomba. Waaw waaw, daan na ko. Bâtiment bu Moolem daan na ki nga xam ne moo di Mono Ndos. Waaw.
A ref un responsable politique, a gen no commune Thiaré Ndialgui, a gen o Bofa Mbalem. To um leye ga o kiin o nanga fi'a fi paax yaam bes ten taxu. Ke nu mbi'na a mosa, kon teranga fe ɓure o micro le xey xeene nu paang faley fe kam dalnoogu nuun, yaam andaam ee xe lulna nuun um geenooga maaga mi fa nuun na ngeenuka, yaam ina mbi'an mu refna to nu mota meen ngeenooxna. Jërëjëf Sène.
Jaajëf Ablaye, faley fe mosa ndaa fek ka i ref no njom rek ka i ndaɓankaayo xaƴa rek bugo yeg. Boucar vraiment ba muy jàng ba muy toll kenn mosu ko dégal loo xam ne lu dul noonu la. Dafa yàgg gëm boppam nag, yàgg bëgg doomu aadama, doon une fierté également pour toute la communauté sérère, plus particulièrement la communauté sérère du Sine, parce que li muy def tey seen koy defal moo tax bés bi mu am reflète na réellement bi.
Malick, yaa ngi ci kaw tribune bi, yaa ngi gis lii. Big Mama wër na ko ndomba, penalty. Waaw waaw.
Merci beaucoup. Geste bi nag, geste bi Mbayang, geste bi nekk geste bu noble, parce que li tax mooy le jeune Boucar Ndour nangu na ne Ablaye Ndour Dash baayam la. Bi nga xamante ni mu ngi dugg école depuis primaire ba secondaire, mu ngi participer ci njàngam. Bi nga xamante ni am na amour pour def ndeysaan sport, moom tamit président Ablaye Ndour mu ngi koy jàppale ba tey jii muy tëgg lamb ji toll nii, jël drapeau bi remise ko ki nga xamante ne nii mooy le Dash Ablaye Ndour. Jeunesse Sine gépp, magu Sine, ndawu Sine yëpp ñu ngi ci ginnaaw di ko ñaanal pour mu dellu si waat ci ay fonction, parce que xam nañ ne Ablaye Ndour mooy le meilleur, Ablaye Ndour mooy le grand bi nga xamante ne nii yaakaar naa ne tey ku dëkk ci région Fatick xam nga ne Ablaye Ndour li liggéey président Macky Sall. Amul benn leader boo xamante ni mu ngi taxaw ci wetam. Kon merci beaucoup ci li nga xamante ni mooy remise bi.
Premier quart de finale.
Sant di ko gërëm, yaakaar naa ne fans club Lutte TV yëpp ñooy continuer Di sant ki nga xamante ni mooy Ablaye Ndour.
Aliou Ndiaye. Abdoulaye Ngom.
Jërëjëf président, ginnaaw yi ñu la nuyoo, tey nga am mbégte ak kontaante. Waaw, jërëjëf président, di nuyu tamit sunu papa ji ñu fi fekk mi nga xam ne moom Jaxaaw Siin. Tey jii li ñu def ak fans club Bokar Ndour, defaluñ ko Bokar kese, ñun ñëpp lañ ko defal. Waaw, di wax ne tamit dañ koy baral rek ndax duñ ko yàggal, waaye nee naa la ñun ñii bu ñu ñimee tey, Bokar moo xàll yoon bi ba ñu ñimee di dem fu nekk ci àll bi. Nee naa la lu bu lëg lekkee olom na ko gërëme coy. Kon du ñu def lu rek di wax président mu sànni yan kàddu la am ci bis bi ak ban yëg-yëg la ci am, bu ko defee ñu gàttal.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, sant ñëpp aussi. Kontaan nañ trop ci làmb bi nga xam ne Boucar def koo jël tudde ko sama papa Abdoulaye Ndour. Abdoulaye naroon naa ñëw nag, même dafa xaw a am tawat tawat moo tax mujjul ñëw, mais Abdoulaye.
El Hadj Faye, Saliou Faye.
Boucar dafa doon doom joo xam ne.
El Hadj Faye, Saliou Faye.
dafay Ñëw ci moom ne ko dama ñu la bëgg a tudd làmb.
Moustapha Thiombane.
Boucar mënoon naa jël leneen tudde ko keneen, mais dafa tànn baayam ne ko moom lay tudde bés bi. Donc amuñu leen lu dul kontaan ci bés bi, di leen ñaanal, di leen gërëm. Franchement kontaan nañ trop, waaw.
Jërëjëf, dañuy bañ a guddal rek ndax guddi na ba pare. Su ko defee bàyyi gars yi ñu wéyal waxtaan. Ñu ngi jaajëfal li nga xam ni moom la Bokar joxe tamit, tubaar fakàlla, yéen a ko gisandoo noonu. Kon dañuy wéyal li nga xam ne moo di njom li rek, waaw. Waaw waaw, buub danga koy Big Mama daanu nga.
Fakat wallan waaj dana Cheikh Diagne. Te nag waa fans club Boucar Lutte TV ñoo fi woote, tegal mbër 700 000. Sakho Xam daan na ko. Kooku mooy Sakho Xam. Daw na ak boy bi, daw na ak boy bi, boy bi daan na Daouda Thiangane.
Cheikh daw na jël ko, dajale Bâtiment. Aha, Bâtiment jëli na tànk ba. Waaw waaw, lu fay am, lu fay am, lu fay am?
Lan moo fay xew? Daan na ko. Bâtiment moo dem en finale. Bâtiment moo dem en finale. Aliou, Aliou. Aliou. Bâtiment daan na ko. Bâtiment daan na ko. Waaw waaw, bien fait, vite fait. Aliou, Aliou. Diatta daan na ko. Biram jël na tànk ba, Boy bi nooju na ko. Biram jëlaat na tànk ba, Boy bi nooju na ko. Xale bi tànk ya neex na. Biram da lay ramassé, da lay ramassé. Biram ba doo ñàkk. Biram Mbissine Sène, Biram Mbissine Sène ñàkk na.
Waaw, ñu doog a Waaw, day ñëw, lépp a ñëw, lépp a ñëw, lépp, lépp, waaw.
bëre. Kontaan nañ ci lii de.
Lépp a ñëw, lépp soob Yàlla.
Loo indi tey?
Waaw, mu jël lamb ji yóbbu ko Mbour rek. Jox ko sama doom rek, Kase Diop rek, moom rek laay bëree. Lamb ju ma jël Kase laa, moo tax ma fi nekk di reyante. Sama doom day laay bëreel fi nekk nii. Mu ñu bëree sax. Parce que maa ngi fii moom yaakaar naa ñaari laa fi ñëw. Waaw. Waaw, jàpp ko daan ko yóbbu Mbour rek. Xam nga soobee Yàlla mu bëgg a daan rek jël ko yóbbu final bi.
Da ci yàgg trop, mën naa wax ne moo ubbi bal.
Moo ubbi yoon bi.
Ñu bëri xëy na buñ ci gënee ñeme, foog naa ne am na lu mu ci jot a def.
Moo ñu may fit de.
Waaw, may na leen fit aussi. Te yéen aussi ngeen di liggéey bu rafet, parce que ñun dañuy toog tout le temps di suivre direct yi, di xam lay xew Diofior.
Mbayang a ngay way. Lak si kiri yaa ngay commencé génn. Ay yer waago ye te jabar waage xaja daana ye. Ndeysaan, oh, boo koy dégg nga xam ne jamonoy sama yaay Yàlla. Kooku yaa Kangu Saara ko doon génn, daw na jël tànk ba coppati ko, Jaata bañ. Mu bloqué ko, bàyyi na tànk ba jël ci kaw Jaata. Lu fay xew? Jaata ak Elimane, Jaata ak Elimane, Jaata ak Elimane. Ndeysaan, ñaari xale yaa nga ca. Elimane bi ndaanaan la. Elimane bi ndaanaan la, bàyyi li ngay wax. Ay waay, batale bi fi mu wëree baaxul. Bu mu def loolu. Oxo. Amul secours. Moo xew ci journée. Dëkku cosaan bi ndeysaan, ñu nekkoon à domicile ak ki nga xam ne mooy Boucar Ndour, ndaanaan bu mag bi. Comme ni ko laal yoon di waxee rek, tey bu ñu ñemee Yàlla ak moom la, ndeysaan, moo xàlli yoon bi bañ ñemee yoon bi. Ndeysaan, fans club am ñoo organisé woon li nga xam ne mooy mbapat bu rëy.
Xam ne moo fi amoon tey, ñu tegoon fi 1 700 000 poids lourd, 300 000 poids léger. Ki nga xam ne nag mooy doomu moo ko jël ci kaw ki nga xam ne mooy Mbuur, di doomu Mbuur ba. Ndeysaan, ñu taxaw ak ñi nga xam ne ñoo waraloon bés bi, staff bi, ñu bàyyi leen ñu nuyoo, ñu wéyal waxtaan bi. Loolu ñoo lay ziar.
Waaye ñoo ngi lay delloo ziar, waa Sangomar TV ak ñi nga àndal ñëpp. Di leen di gërëm avant tout, di leen di sant, parce que ñàkk ki ñaan mooy lii. Parce que Boucar seen adversaire la ci langu lamb ji. Tey lamb ju gën a rëy lamb ji am na Dakar, mais di nga ñëw soutenir ko. Kon nag Yàlla rek lañ leen di bàyyi, Yàlla moo leen di fay. Waaw, yéen daal yéen a xam li ngeen bëgg seen àddina, yàlla leen ko Yàlla fay. Ñaan nañ Yàlla ngeen dem yéen tamit ba taxawal lu mel nii, Boucar ñëw. Parce que boo gisee ñun fierté gi ñu am ci lamb ji, maanaam mooy dañ juddoo Jaxaaw, yaroo Jaxaaw, màggee Jaxaaw. Lamb ju toll nii mosu fi am, c'est la première fois mu fi am. Boo gisee ñun li tax ñu reyante ba def ko mooy maanaam ñun dañu nekk ay doomu Siin, bëgg lamb, di ko dund fu ne. Li ñu gis yeneen dëkk yi, ñu yéene ko suñu dëkk. Yéen tamit yàqu leen ci dara, mention spéciale. Xam nga, di gërëm waa Jaxaaw yëpp, di gërëm parrain bi Ablaye Ndour. Lu mu mën ren rek, Yàlla mën lu ko ëpp déwén. Parce que nit dina xam li ko war te du ko def. Waaw, xam nga, nit dina xam li ko war te du ko def. Mais may nañu fit, dooleel nañu, gën nañoo tax a ñeme. Di gërëm population Jaxaaw yëpp. Danaa ne ñun lii rek lañ ci bëggoon. Tëgg fi làmb mu réussir. Mu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, jeex ci alhamdulilahi rabbi alamin. Ñëpp bég. Champion ñi gis YouTube bi di ko fekk Dakar, ñu andi leen fii. Aso mi ñuy dégg bu Sangomar, bu Lutte TV ak SBT TV, SBT Média, ñëpp ñi nga xam ne dañ leen dégg ay seeni Aïssa TV, ñëpp ñu andi leen si ñu gis leen. Vraiment yéen daal mention spéciale. Man moom li ma gën a neex ci làmb ji mooy yéen. Parce que ñàkk ki ñaan mooy lii. Fa ngeen dégg tey ñoom nga doon dégg fa ñoom ordinateur, dégg fa ñoom Serigne Ndiaye, tey boo leen fa demoon amaana tey ci ngeen di ëpp ay vues. Mais defu leen loolu noonu. Tey fii ngeen fanaan, yéen doog ñun nekk ak ñun, xeebaluñ suñu bés bii nii. Kon nag Yàlla na Yàlla yokk. Balaa heure bi déwee Yàlla jënd ci beneen level bu ëpp bi ngeen nekk nii. Vraiment kontaan naa trop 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 trop. Bu la mën a jox sëñ bi mu sànni ci kàddu, mu sànni ci kàddu.
Sant ñëpp. Waaw.
Ah, xanaa dañuy santaat rek, dañuy santaat ñëpp. Vraiment yéen it di leen encouragé bu baax a baax, ndax li yombul. Nga xewle, say naataango ñëw jàppale la, dooleel la. Yaa ngi dégg, loolu yombul. Mais ñoo ngi sant waa Jaxaw yëpp, rawatina nag doomu Siin yëpp. Waa di jaajëfal parrain bi. Moom xam na ne ay jërbaatam, ay doomam, ñoom ñoo xewle, mu ñëw def ci li mu ci war a def. Te loolu dafa jafe léegi ci nit. Waa nit koo xam ne nii da nga dem ba benn moment, benn niveau bi, di gestu ñi nga xamante ne ni ñoo ne say taalibe, loolu dafa jafe. Mais ñoo ngi jaajëfal ñëpp, yéen média bi yëpp jëfal. Di sant waa groupe Lutte, groupe fans club Boucar yëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Ñoom i nabit jubóo bi ne ci seen biir, yal na ko Yàlla yokk. Déggoo bi ne ci seen biir, yal na ko Yàlla yokk. Ñun vraiment dañuy fier, parce que bu ñu toogee ñun ñëpp nekk ay doomu Siin, booloo chaque jour di def lii. Kon ñaan nañ Yàlla ëllëg ñu def lu raw lii, te bëgg nañ ko décentraliser ba dëkk bu ne ñu def ko fa, ndax lii dafa doon loo xam ne dafa bokk ci ñun. Kon tey lii dañuy ñaan Yàlla di ko def, di ko def, di ko def ay at. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant presse bi yëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm nag woykat yi ak géwél yi yëpp. Ñoom it ñoo ngi leen di sant. Gis nañ fi ñu taxaw Boucar bu baax a baax. Waaw, di gërëm mbër yëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, parce que mbër yi suñu mbër la. Ñun bu dul lii, ñun ay amateur lañ. Ñoo ngi sant ñëpp. Ba ëllëgee ku ñëwul rek, yaakaar naa di nga boo déggee làmb ji di nga ñëw. Ñoo ngi invité ñëpp déwén, incha Allah. Ñaan Yàlla, Yàlla ñu fekke kook tal. Waaw, di ñaanal yéen waa Jaxaaw yëpp nag. Waaw, di gërëm ñëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, waaw.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Li mooy li nga xam ne mooy an ko gars yi di waxee rek, tout début est difficile, xam ne.
Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal.
Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.